Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Lin xaada fi kitaabatil xuyuuru tanuuru lil awtaanu wa duyuuru. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboole mbokk yi nga xam ne ñi ngi seetaan seen télévision Mafatihul Bichri, ñi nga am mbégte bu baax a baax ci fas yéenee na andil émission bu am solo boo xam ni ñu ngi tudd Jataayu Xasida yi. Émission boobu nag, mbokk yi, émission la boo xam ni danañ ci dalal ay jànkati xasida, moo xam jànkatub rajas la, moo xam jànkatub awa la, moo xam jànkatub kuréel la. Mbokk yi, loolu nag, incha Allahu taala, jataay bu am solo boobu nga xam ne mooy jataayu xasida yi, fas yéene naa ci ànd ak nag sama jigéen, sama xarit, Soxna Assu Njaay. Soxna Assu, kon ana lan ngay indi ci jataay bu am solo boobu nga xam ni moom lañ fas yéene amal nag fii ci seen télévision Mafatihul Bichri?
Jërëjëf Serigne Koso. Xasaayid yi faaxat xasaayidal kiram wali taquudu abadan xayral maram, comme ni ko Serigne bi waxee rek. Xam nga ni ñun murit, xasida yi mooy sunu lépp. Fii rek nag lay amee ci télévision Mafatihul Bichri TV, comme ni ko Serigne Koso waxee. Macha Allah, émission bi nga xamante ne nii day dalal jàngkat yépp, rajaskat yeeg jàngum aw, jàngum kuréel, waaye sax ñi nga xam ne dañuy taalifit duñu des ginnaaw. Bu soobee Yàlla, ñépp rek dinañ ci ànd ak ñoom fii ci télévision Mafatihul Bichri TV. Waaye Serigne Koso, ana loolu kañ lay am?
Jërëjëf Soxna Astou, loolu nag mi ngi fas yéenee am ci 15 fan yu nekk. Kon jàppal ni weer wu nekk dana am ñaari yoon ñu xool kenn ci jànkati xaside yi, ñu dalal ko fii ci barab bi, waaye mu ànd ak ay xaritam ak lenn ci ay wëllëreem. Su ko defee ñu ànd ak moom nag ci guddi àjjuma nga xam ne bisu alxames lay doon, la ko tàmbalee 17h, 18h ba jàpp 19h. Waaye dana ànd ak mbokk yet ci numéro yi nga xamante ni képp koo xam ni dalal nañ fi jànkat boo xam ne sa soppe la, wala ngay soppee xaside yi, wala ngay soppee jataayu xaside yi sax, di nga mën a woote ca numéro yooyu, insha Allahu taala. Kon bu ko kenn rate, émission bu am solo lay doon, insha Allahu taala.
Macha Allah, mbokk yi ñoo ko déggandoo, comme ni ko Serigne Koso waxee rek, fii lay xewee, di doon li nga xamante ne ni moom moo di alxames ca ngoon jàpp ajjuma rek, maanaam guddik alxames, guddik ajjuma, incha Allahu. Ñàkk koo teewee rek wóorul, Serigne Koso. Kon yaakaar naa ni kenn waru ko wuute bu soobee Yàlla.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.